Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki ahli tasawuf, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Noo ngi yeesal sunu taalube ak sunu jëbbalu ak sunu cofeel ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ko sàkku ci yéen, di leen siyaare bu baax. Mu mel ni tey jii di dimanche 22 ci weeru janvier, yanaayir kanona sani, di atum 2022, 3, atum 2023, di 2 fan ci burju dalu, di 29 ci weeru jumaada saaniya, muy maamu koor 1444, atum 1444. Ñu di leen siyaara bu baax, muy séntu bu njëkk. Kon tey fu waaye gis weer wi, nga jottali ko sa bokkum jullit. Bis bii nag di 22 ci janvier, 29 ci maamu koor, te mooy jumaada saaniya, mooy bis bu mujj ci weer wi. Ngoon weer wi dafa war a feeñ, dañ ko war a séntu, day feeñ. Buñ ko séntoo ci waxtu yi ñu ko war a séntu nag, may fàttale ñi commission yi séntu weer wi na weer wi moom nekkul ne danga rek di fi xaar, dafa am heure bu mu fiy fenk ak heure bu mu sow, ñu bàyyi xel ci loolu. Saa bu jant bi sowee rek nañ dem julli timis te séntu ji weer wi. Waaye jant bi so nga toog ba mu neex la nga noddu timis, boo jullee timis ba noppi toog fa di wérd ba noppi bëgg séntu weer wi, weer wi du fi xaar loolu. Loolu tamit ñi séntu weer dañ ko war a ba xel, ndax séntu weer dafa bokk ci sunna. Kon saa buñ ko war a séntu nañ ko programmé, teel koo séntu ca waxtu yi ñu ko war a séntoo, te séntu ko ci gox yépp tamit. Ñu bàyyi xel tamit ci gox yi nga xam ne gis fa weer wi yombul. Am na ci gox yi, surtout fii ci Touba, lenn ci xur yi ak yu mel noonu. Te ñuy maase séntu ko ci quartier yépp, séntu ko ci dëkk yépp, ndax yasaluna anil ahilla qul hiya mawaaqitu linnaasi. Kon ñu ba ci xel bu baax, xam ne tey la séntu bu njëkk.
Asalaamaaleykum.
Ñu war a séntu weer wi, ñu ba ci xel. Fu waaye gis weer wi nga yëgle ko, incha Allah, ba ñëpp mën cee jot. Tey nag la séntu bu njëkk ci àdduna bépp, foo mën a dem tey. Tey tamit weer yi mën naa feeñanoo fépp ci àdduna bi, ñu ba xel loolu. Loolu nag du jamono bu ne lay am, du jamono bu ne lay am, waaye tey moom mën naa nekk fépp ci àdduna bi, mën nañoo bokk suba benn fan, ndax tey mën naa feeñanoo fépp. Waaye rawat na Sénégal gi ñu nekk, dëkkub Sayxul Xadim, réewum Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu. Ndax tey réew moo mën a dem, bu jant bi sowee la fa weer way sax, li weer wi sax fii Sénégal ginnaaw jo sowu jant bi mooy ëpp. Boo jëlee fu mel ni Màkkatal Mukarrama, nga xam ne fa la Kaaba ga nekk, Baytullaahil Haram, bu jant ba sowee dana am 44 minutes weer wa door a so.
Ci misaal, bu dee yeneen réewi arab yi fu mel ni Égypte ak yu mel noonu, diggante 43 ba 44 jàpp 45 weer wa door a soo ginnaaw sowu jant bi. Noonu lay toftaloo. Bu dee Sénégal gii nag, jant bi dana sow ba am 56 6 minutes, weer yi door a so. Kon waxtu wu nekk rek weer wi Sénégal la ëpp lu muy sax ginnaaw soowu jant bi. Loolu na ci ñëpp baax xel. Bu fekkonte ne ñi ngi tënku ci xam-xam, ci ni weer wi doxee ak jant bi ak suuf si, xam-xam bu wér bu tegee ci Alxuraan, tegee ci sunna, àdduna bépp ci Sénégal la ñuy sukkandiku ci wàllu weer. Sénégal warut a sukkandiku ci gan, ndax fii la weer wi di tësi. Te weer wi saa buy so Sénégal, li ci ëpp dana jàkkaarloog musalas Bermuda, mooy triangle Bermuda bi nga xam ne moo nekk fële ca sofale ya, ca muftaraxu frontière yi nga xam ne ci la réew yu mag yu bari soqi ko. Ñi gëstu loolu xam nañ musalas Bermuda, du ma ci guddal. Kon Sénégal mooy réew mi nga xam ne àdduna bépp ci moom lañ war a sukkandiku ci wàllu weer wi. Ñu ba xel loolu. Jëlee naa réewi Afrique yi, àdduna laa wax de. Sénégal tey jant bi dana so ba am 56 minutes, weer yi door a so. Loolu Sénégal rek la de. Ku xam menn réew na ma ko wax tey, ñu xool ba xam. Te réew mu ci mën a tolloo tamit, Sénégal moom fi lay mujj. Ñu ba xel loolu. Kon nañ ci ba xel. Tey la séntu bu njëkk, ñu war a séntu weer wi. Tey tamit la 100 bis ak 70 bis ak 6, 176 jours bi at mi dooree ba léegi, muy atum jullit ñi. Ñu ba xel loolu, nañ ci ba xel. 176 jours bi at mi dooree ca 31 juillet ba 22 janvier bii, 176 ci ay bis ci calendrier weer wi ànd ak calendrier jant bi. Nañ ci ba xel loolu. Tey tamit la 2 fan ci burju dalwu. Loolu nañ ci ba xel te bàyyi ci xel bu baax. Kon fu waaye gis weer wi, nanga ko yëgle pour ñu mën ca ñëpp mën ko teel a jot. Waaw, ndax warut a weesu tey, ndax benn fanu muharram ci fii, surtout fii Sénégal, ñu ngi tàmbali woon 31 juillet 2022, 9 fan ci burjul asad. Ñu ba ci xel. Kon boo xoolee boobaak léegi daf lay jox 176 jours. Kon tey la séntu bu njëkk. Tey jii mooy bis bi mujj ci weeru maamu koor, muy jumaada saaniya 1444 ci xam-xam. Tey weer wi dañ ko war a gis buñ ko séentoo. Buñ ko séentoo na mu taxul may wax. Weer yi mën ngaa taxaw marché Ocass gis ko mu leer ci yow lool, wala ca yoonu kër Bàyyi Laat nga ñëw jumaay Tuubaa doo ko gis. Jumaay Tuubaa saa buñ gisee weer wi, foo Taxawu Sénégal da nga gis weer wi. Foo taxaw ci Sénégal mën ngaa gis weer wi. Dafa am barab yoo xam dafa naqaree gise weer, loolu tamit ñu ba ci xel. Boo rëccee njurul jëm si Touba ba agsi fi ñuy tudde kër kàbb ci montagne moomu, foofu neex a gise weer wi la, parce que da ngay tiim cercle bi, dafay balancé. Boo rëccee Touba jëm Jurbel ba dox lu tolloog 3 kilomètres, foofu neex naa gis weer yi. Boo rëccee Njéeréem jëm Bambey ba dox lu tolloog 20 kilomètres, la même chose. Boo génnee Bambey jëm Thiès, kasaalika. Boo xasee génne Thiès jëm Dakar nag moom, surtout ba ak si côté 50, foofu moom gis weer lu yomb la, waaye rawat na Dakar. Boo taxawee ci tefes gi, tubarkàlla. Côté Saloum tamit noonu la neex a gisee weer, ginnaaw ko la wax jëm noonu, ñu bay xel ci yooyu. Waaw, kon tey la séntu bu njëkk, ñu maase séntu weer wi suba ci altine ji. Ci xam-xam mooy doon benn fan ci weeru Kazu Rajab, bëccëgu Kazu Rajab bi la 17, maanaam bu may Kazu Rajab bi mooy jëmmi bisub 26eel bi, 17 avril, 17 février. Bisub 27eel bi mooy 18, di samedi ba tey ci wàllu weer wi.
Weeru Kazu Rajab wii tamit day mat 30 fan. Altine lay tàmbali, jeex talaata, muy 30. Weeru baraxlu tàmbali àllarba, jeex àllarba, muy 29. Weeru koor tàmbali alxames, jeex ajuma, muy 30. Loolu dara du ko dindi, mooy li xam-xam jàngale. Su ma nee xam-xam nag, waxuma xalaatee tubaab bi de, xam-xam bi alquran jàngale ci ni weer wi di doxe. Wa jaxal naa layla wan nahaara aayatayni fa maxaw naa aayata layli wa jaxal naa aayata nahaari mubsiratan li tabtaxu fadlan min rabbikum wa li taxlamu adada sinina wal xisaaba wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan. Loolu dara du ko dindi. Dama ko tekki ci wolof. Nit ñi ne booy wax wolof dañuy yaakaar ne teguwul ci ay téere ak yooyu. Déedéet, parce que suñ ko waxee ci téere yi ñu bari duñ ko xam. Ñi ñuy waxal ay wolof lañ. Te li gën a jafe mooy xam-xamu astronomie nga leeral ko ci wolof ba mu dugg bopp nit ñi. Loolu yombut. Loolu tam na ci nit ñi baxel. Waaye yii ñu wax yëpp di ko bind, muy wolof ak lu mën a doon, ay xam-xam la yu sax ci alquran, sax ci waxi yonente bi, sax ci borom xam-xam yi, sax ci wàllu science. Ñu ba xel loolu. Luñ ciy wax rek du suñu waxinu bakkan, du dara. Xam-xam la ñu war koo jàngale, nit ñi war koo xam, ñu di ko jàngale. Te ca kanam lañ koy gën a xam. Moo tax luñ ci wax bee boo nit ñi di ko jàpp, di ko date, di ko topp, parce que jàngale xam-xam ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne afdalu sadaqatin ay yata'allama ar-rajulu xilman summa yu'allimu aqaa, te talabul xilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Kon ñu ba ci xel. Kon loolu lañ jublu ci jàngale ko pour nit ñi xam ne xam-xam am na, xam-xam bu wér muy mën a sukkandiku ci lislaam. Ndax bi fi Yàlla monte bindee suuf si dëkkal ñu fi, bind weer yi mu tiim ñu, mu monte ñu, muy dox di waxtul, di numérisé, bind jant bi la bëggoon ñu jàng xam-xam. Loolu ci lañ sukkandiku génne montar, génne lépp. Benn heure mustarate li natt ñu xam waxtu yi muy 24 waxtu yi ñeent, xam bis yi, xam ayu bis, xam weer. Loolu suñ boroom a ko def. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaaqitu linnaasi, waxu lil muminin li nangam, déet, li naasi. Kon alquran moo njëkk a ñëw indi wàññi, calcul mooy wàññi, li tax la mu adada sinina wal xisaaba. Yàlla ne dama bëgg ngeen xam lim yi, li tàmbee ci benn ba fa lim yem. Réglage bi ci war tamit muy calcul bu leer, ñu xam ni weer wi di doxee, mu ne dama bëgg ngeen xam ko. Kon li ñuy tudde taxasub ak fitna nit ñi ak teengal diini ji moom lu ñu war a teg nee la jàngale xam-xam bu leer ba nit ñi mën koo jariñoo. Yeneen xam-xam yi leer yépp ni mu leeree la xam-xam fëlëg leer, waaye dañ ko jàngalewut. Ndax du càgge ne waxtu bu nekk nga am temps, du càgge ne jàngale moo gis day wéy, ndax loo gis am na fu mu yem. Kon nag li ñuy jàngale ci xam-xamu fëlëg, bu ñu sañoon nit ñi di ko topp te di ko gën a gëstu te di ko takk, parce que wax la joo xam ne tegul ci bakkan, tegul ci ab kuréel, tegul ci dara, ci xam-xam la tege, xam-xamu alquran, sunna ak science bi nga xam ne àgg nañ ci léegi ba mën cee sukkandiku ci yu bari. Te itam ràññale nañ li charia jàngale ci xilmul falak, lim ci jàngale ak lam ca nangu ak lam ca dàq. Xam tamit xilmul falak fi mu tegu ci wàllu science ba duñ ci wax leen loo xam ne day gën a xam-xam. Waaw, te wax ji tamit dikkiwuñu dara lu dul nit ñi mën koo jariñoo, ñu ba ci xel. Kon liñ ciy wax lu jara topp la, di ko gëstu. Xam naa fii ba ñuy dund, fii ba ñuy faatu, duñ ci waxee mukk suñu bakkan baa la neen. Xam-xam la ñuy jàngale, te itam dara du ko dindi ci xam-xam, xanaa ci ay caaxaan wala topp bakkan wala xeet yu mel noonu. Sénégal nag aada yi dañoo tënk ak yu baree bari ba yu bari mënoo koo jàngale sax ni ñu ko bëgg a jàngalee, waaye am na yeneen yu ci nekk ñu mën a jàngale yoo xam ne kenn xamu nu mu toll, kenn xamu nu mu toll. Du càgg rek jàngale weer tey lay tàmbali, suba lay jeex, déedéet. Xam-xam yu yaatu loo xam moo ëmb lépp, xam-xamu fëlëg moo ëmb lépp, ndax suuf si ñuy dund ci fëlëg la bokk, asamaan si ñuy tiim, ballon yi ñu tiim, planète yi ñu tiim, biddiw yi ñu tiim yëpp fëlëg la. Kon nit ci biir fëlëg la nekk. Kon xam-xam yu yaatu mi ngi ci, nit ñi ba ko xel. Ci biir loolu may fàttali ne fan yi tubaab yi def nañ ay gëstu yu am solo, surtout télescope France bi ñu tuddee Hawaii ak télescope mag boobu nga xam ne moom lañ tuddee bu waa Canada, ci ay gëstu ci majara bi ñu nekk muy majara Darbu Tabaana, ba gis benn li ñu tuddee alxaalatul majariya, mooy galaxie halo boo xam ne gis nañ ay biddiw yu bees yoo xam ne ay millions la, waaye fexe nañ ba man cee trouvé gis 200 biddiw yoo xam ne seen soriwaay jéggi na day, te ñu koy door a gis. Kon Yàlla lim bind ci asamaan, diggante asamaan suuf, kenn xamul nu mu toll. Te biddiw yooyu bi ñu fi nekkee ak léegi ëpp na ay milliards yi at, ëpp na 10 milliards at ak nangam, te ñu koy door a gis tey. Te seenu soriwaay suñu digganteeg ñoom daanaka toll na ci 320 000 farsaq, te benn farsaq mooy 30 tëriyol, benn tëriyol mooy 10 000 milliards kilomètres. Kon boo ko xaymaa daf lay jox 100 000 milliards kilomètres, 100 000 milliards kilomètres suñu diggante kii yooyu, te ñu ngi koy door a gis. Kon wasamaa banaynaha bi aydin wa inna la muusixoon. Kenn mënu fee sulli baa nga gis fi lu Alxuraan waxut. Wasamaa saatil xubbuki, Alxuraan jàngale na ko bu yàgg. Waaw. Wa min ayati xalqu samawati wal ardi, dafa bokk ci kawtéefi sunu boroom yi. Wa ma basa fiha min dabbatin, li Yàlla wuññi julli ci diggante bi kenn xamul nu mu toll. Boobu waxalaa jamihim isaa yasaawu xadiiru, ba adduna yi tukki nit mënu fee génne lu Alxuraan tuddut wala lu Alxuraan jàngalewul, kenn mënu ko. Kon nag gàcca ngalaama ñi nga xam ne ñi ngi ci téere boobu di ko jàng, di ci sukkandiku, di ci yéemu ci kawteef yi. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haqq. Lu àdduna yàgg-yàgg rek, lu ñu mën a génn rek ci science, fekk ne Alxuraan tuddoon na ko ay siècle yu kenn xamut. Boroom xam-xam yi spécialiste ci lislam tuddoon ko ay siècle yu kenn xamut. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñu bàyyi xel ci ne weer wi 29 la war a doon, weeru Kazu Rajab bi 30 jours lay doon, weeru baraxlu 29 lay doon, weeru koor wii ñu jëm le 23 mars lay tàmbali di alxames. Ñu ba ko xel, adduna bépp mën nañ koo warandoo bu ñu ko tegee ci xam-xam, waaye nag 30 jours lay doon moom bu fekkee tegee na ci xam-xam, waxuma na ay caaxaan wala koo xam ne day sukkandiku ci ay compte wala ay asaka wala xeet yooyu. Waaw. Kon nañ ba xel ci xam-xam bi, nañ ko war a jàng, ndax bépp xam-xam buñ jàngalewut, ki ko xam day dee, mu doon pertement ci ñëpp. Loolu moo tax Sénégal ñàkk lu bari, xam-xam yu bari dañ ci espèce ba jàng ko, waaye ñàkk jàngale gi, te lépp loo xam te jàngale ko da ngay dee ba ko fi. Kon war nañu góorgóorlu ci jàngale matière yi xam-xam yi fi nekk yépp pour nit ñi mën koo jariñoo, mu mën fee des ëllëg, ñeneen ñi ñëw yi mën cee jariñu. Ndax loo fi xam te jàngalewu ko da ngay dee, boo dee ñàkk ñi toppoon sa ginnaaw ñëpp ñàkk ko. Te jàng yombatul léegi, te jàng ak mayu Yàlla ñoo ànd, surtout mayu sunu borom tabaaraka wa taala. Kon xam-xam bi rek du jàngale kañ la weer di feeñ, kañ la weer tàmbali, am na yeneen yu ci nekk yu biir. Li may wax rek, calendrier luñ mën a defar la, loo xam ne ñëpp mën nañ cee sukkandiku, muy lu wér. Waaye nag fii ni réew mi tëddee dafa am ay conséquences. Sénégal dañuy daw débat, dañuy daw yu bëri, aada yi tënk ñu, yu bëri tënk ñu, ba yu bëri boo ko defee bëgg ko jàngale ci xam-xam sax bootu dañ lay critiquer ba kenn du ci jariñu. Waaye kale amul lu gën a yomb calendrier. Calendrier boo xam ne day ànd ak weer wi, ànd ak jant bi, te dara du ci am problème, parce que lépp bu tegee ci xam-xam ci Alxuraan, weer wi calcul bi ko Yàlla def, xisaab bi muy dox, Alxuraan a ko jàngale, dara du ci deñ, sunna ko jàngale, dara du ci deñ, mën nañ ko cee delloo ba ñu xam atum jullit ñi fan lay tàmbali, fan lay yem, xam weer yi fi ñu tàmbalee, xam fi ñu yem, xam weer yi mën a feeñ ak yi mënta feeñ, ba kuy liggéey calendrier yi mën ko cee génne. Bépp bis ci Sénégal ku ko mën a am, boo joxee bis boobu ñu génne la ko ci calendrier weer wi, génne la ko ci calendrier jant bi, du am benn problème, te tege ci xam-xam, te nit du ko dindi mukk nag, ndax xam-xam lay doon, du doon parparloo, du doon bëgg siiw, doon bëgg dara. Waaw, ndax xam-xam yi bu fekkoon bëgg dara rek, hey, tubarkàlla. Waaw, bu doon bëgg dara rek, déedéet, dañoo jug ngir jàngale ko ngir loolu. Kon calendrier lu yomb la, mën nañu defal calendrier boo xam ne calendrier musulman lay doon, boo xam ne dañuy xam fi weeru tàmbalee, Ba kere ñu ak Tamxarit, mooy Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Shani, Jumaadal Ula, Jumaada Saaniya, Kazu Rajab, Shahban, Ramadan, Sowal, Sil Xeqda, Sil Xijja, muy 12. Tamxarit, Màggal, Gàmmu, rakki gàmmu, rakkaati gàmmu, maamu koor, ndayi koor, baraxlu, koor, kori, digg Tabaski. Weer wu ci nekk, ndax saa buñ ko dee séntu bi ñuy def calendrier, dañ xam ba xam mën naa feeñ wala mënta feeñ. Te may fàttali nit ñi ne leen weeru nawet moo gën a neex a gis ci weeru noor. Ba doy jàpp ne weeru nawet bu xiinee rek, déedéet, parce que nawet asamaan si li ci bulo day bulo leer naññi. Weer yi am problème yépp ci noor bi lay doon, mais nawet moo gën a neex a gis weer. Ku neex mën ngaa def recherche yi, mën ngaa def gëstu nga xool. Kon calendrier boobu yomb la. Ku am ab bis ci at mi tamit, boo ko waxee ci ñi def calendrier pour war leen ne lu yomb la, du dara, mooy li gën a yomb ci xam-xam ci wàllu astronome. Génn calendrier du dara. Te calendrier boo xam nag day dox ci weer yi, di dox ci jant bi, du ñàkk dara, bis yëpp mën naa génn, kenn dutu am problème. Foo toog bis boo bëgg xam la ko weesoog lay ñëw, day mën a nekk. Mais nag aada yi ñu tënk yu bëree bëri fii, waaw, mi ngi noonu ak yeneen. Mën nañoo xam nawet bi, xam bis yi mën a taw, yi mënta taw ci xam-xam, waxuma ci ay tàndale de. Li ma am ñu bari ñu ci xam dara. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi, suñu borom xeetal ñu ci lépp luy jariñ nit ñi, di jariñ diine ji, musal ñu ci lépp luy lor doomu aadama baa lu koy naqari, te def ñu ay dëgg dëgg taalibe Sayxul Xadiim, yokk sunu cofeel ci moom ak sunu sopp ak sunu wóolu ak sunu doyloo. Ndax lii moom lañ ci liggéey, moom lañ ci nekkal de, nekk luñ ci kenn. Àdduna luñ fi yëngu ñun rek Sëñ Tuubaa tax. Waaw, bu toon Sëñ Tuubaa du amuñ ci benn soxla. Luñ fi yëngu rek Sëñ Tuubaa tax. Jaamu Yàlla, Yàllaa ñu ko sant, ña nga ca. Waaye yeneen yi des yépp, pas-pas bi leen rek la, mooy doon jumtukaayu Sëñ Tuubaa di liggéey mu dem ci nit ñi. Wallaahu yansuruni wal xalqa tatbaxuni fil barri wal bahri saana fi bila darari. Axtaytani jamia doona salabi wala taqud suula waxta talabi. Akramtani bi kawni uxjubatan minhu li kullil kawni. Waaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xalala si akramtani bi kawni uxjubatan minhu li kullil kawni. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.